Auzubillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi am mbégte mu kawe ci weer wu tedd wi nga xam ni ñi ngi ko dëmal, di weer woo xam ni ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ci la gane woon àddina, di weer woo xam ne sunu yaakaar tey ak ëllëg yemalewu ko woon ak dara. Ñuy tàmbali nuyoo bi ak ziar bi ci ki nga xam ni moo fi nekkal, di fadilatu Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc, moo mboolem njabootu Cheikhul Xadim, jëw ji ñam Cheikh Sidil Muxtaar moom Sëñ Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad ak seeni rakk yëpp, ba ci Cheikh Mamad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi yor kàddoom, yor lu bare ci liggéey bi, di ko ndokkeelaat bu baax ci liggéey bi nga xam ni biñ ci génnee yàggul, muy màggal gu mag gi. Yàlla def ci ñu am ci lu kawe njort. Nu ko doon séenoo rek, faw xana sunu njort ci fànn yëpp nag. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal bu baax, moom mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Khadir, rawatina sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Di nuyu, di ziar njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp fuñ fi mën a nekk, njabootu Cheikh borom Touba yëpp fuñ fi mën a nekk. Waaye di nuyu, di ndokkeel itam mbokk jullit yëpp, ndax incha Allah suba ci gaaw bi mooy na war a nekk benn fanu Rabil Awal, muy weer wi nga xam ni jullit yëpp ñoo ko bokk, rawatina nag ñi tënku ci tarixa suufi yi. Njabootu Seydi El Hadji Malick Sy ca Tiwaawan, nuyu leen, ziyaare leen bu baax, ndokkeel leen ci. Ku nekk xam nga ni taxawaay bi nga xam ni naka jekk Seydi El Hadji Malick am na ko ci gàmmu, te loolu la njabootam di wéyal ba tey jii. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. Xalifa bi Cheikh Aboubacar Sy, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wér gi, ñaanal rakkam yëpp, rawatina sunu soppee sëñ Maodo Sy da baax, di ko ñaanal mooy bu baax ak mboolem njaboot gi. Noonu lañ koy ñaanal itam njabootu Cheikh Oumar Foutiyou, Thierno Bachir ma ca Louga, moom it di ko ndokkeel ci weer wi nga xam ne ñu ngi ciy tàbbi, doomam Cheikh Oumar mu Thierno Bachir, ñaan sunu borom yokk leen te musal leen ak mboolem ñi nu njaboote. Fàttewu nuñ ñi féete Ndakaaru, Thierno Madani ak ay rakkam. Noonu la ñu ndokkeel itam njabootu Cheikh Boukounta ca Ndiassane, di teg nuyoo beeg ziar bi ci loxo Alaaji Ibrahima Kunta mu sëñ Moustapha Kunta borom Touba Ndiassane, maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jilani. Moom it ñaanal leen, ziari xalifa bi bu baax. Ñoom daañu gàmmu, waaye daañu gàmmuwaat wala daañu ngénte, incha Allah. Buñ ca yeggee daan ko gën a yaatal bu baax a baax. Ñaanal njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp, xalifa bi ak ñi mu njaboote, rawaate na sunu waa kër maam Cheikh Dee Calaw Sekk ca Nguraan, imaam Cheikh Mouhamadul Muxtar al xalifa, suñu nijaay, ñi ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax, di ñaanal njaboot gi yëpp, Yàlla yàggal leen, yokk leen te musal leen. Ñoom ñi ngi waaj guddi gu màgg googu, muy guddi gi nga xam ne ci la sunu borom baaxe ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaar njabootu maam Abdoulaye Niass ca Kaolack. Xam ngeen ni ñoom it fonk gi nga xam ni fonk nañ ko gàmmu. Medina Baye dañuy gàmmu di gàmmuwaat ndax fonk bés bi. Kon Cheikh Mouhamadou Maay ma ca bopp ba, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar. Waaye rakkam ji nekk ci Léona Niassène itam, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, nuyu ko, ziare ko bu baax, ndokkeel ka. Noonu la ñu ndokkeel itam njabootu Seydina Limaamu gépp, rawaate na xalifa bi Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ni tey jii moo nekk ci bopp njaboot gi, moom it di waajal guddi gi bu baax a baax, guddi turandoom. Moom it fépp fu njabootu Seydina Limaamu nekk.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weer bu tedd yi nga xam ni incha Allah suba ci gaaw bi mooy benn fan. Ndokkeel bu baax mboolem julli di rek, waa kër maam Alaaji ca Kees, waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone, waa Pire, kër maam Ahmad Cissé, dem fi nga xam ni itam mooy ba ca Dakar ba Madina Gunaas, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Ba ak mboolem ñi mu njaboote. Fàttewuñu genn kër, ndax xam naa ne bu ñu bëggoon lim ñiy gàmmu ñëpp duñ fi jógee. Moom defe naa loolu rek dana jël waxtu yu yëpp, waaye ñi nu tudd daanu yóbbaale ñi nu tuddul. Ñu ndokkeel leen bu baax. Di am mbégte nag dalal koo xam ne sunu soppe la, waaye sunu xarit la, sunu sëriñ la it, ndax sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Thierno Bousso mu sëñ Afia, sëñ Afia mu sëñ Bousso be, Cheikh Abdoul Ahad moom dañoo bokk lépp, ndax ñoom ba tey génn kër sëñ Abdou Khadir, ndax waajuram sëñ Thierno ba tey jii mooy yilif bërëbu Cheikh Abdoul Khadir. Kon moom ba tey tàggoowul ak Cheikh Abdoul Khadir ba fi ñu toll nii, boo fa demoon suba njabootam nga fay fekk. Kon kooku sama sëñ la, waaye sama soppe la, sama xarit la itam, muy Cheikh Abdoul Ahad. Ñu bokk lu bari ci liggéey bi. Ma sàkku ko donte tey xatoon na lool, ndax xam ngeen ni tiisu metti moo dal sunu kaw, ma di sëñ Cheikhouna Seck, ñu gën koo xam ci turu sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir, sëñ Cheikh Seck Tàqi, nekkoon rakku sëñ Alaaji Fàllu Seck, moom it bi mu fi jógee yàggul loolu, moom it di leen ñaanal. Waaye loolu moo dal sunu kaw tey jii di bésu ñaan gi. Xam ngeen ni loolu buñ ci amee sëñ Abdou Lahad ak taxawaay bi mu am ci kër googu, am ko ci wetu sëñ Abdou Khadir mi taawam ak mboolem njaboot gi, nekkal fay nag njaboot sëñ Abdou Khadir gi yëpp. Kon bu ñu mënee am ci moom lii, dara waralu ko lu dul xam diggante sëñ bu mag bi ni mu fonke woon weer wi ñu demal, ak lim ci daan daj, ak lim ci daan def, ak lim ko jaraloon. Loolu yëpp nag incha Allah moom la ñu war a ànd ak moom. Waaye balaa ñu cey dugg, ñu jox ko mu nuyoo. Waaye daal ñu xam ne ñu ngi koy ndokkeel, di ko ndokkeel itam ni ma koy waxoon sëñ Ablaye Diop àjjuma bii ñu weesu, seen taxawaay ci bés bu mag bi nga xam ci lañ jóge muy màggal gi, ñu am ci taxawaay yu ràññeeku yoo xam ni waxtaane nañ ko keroog. Bàyyilaat ñu jox la kàddu gi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di ndokkeel jullit yépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin.
Di nuyu kilifay diine yi ci réew mi yépp, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy war a teru ëllëg incha Allah, di weeru rabihul awal, di weeru gàmm, nga xam ne jullit yépp a ko bokk. Muy weer bi nga xam ne ci la ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam feeñ, te mooy xettali mbindeef yépp. Ak feeñam ci la jamono ràññi ko, ci la mbindeef it xettali ko. Kon weeru jullit yépp la ñu leen ciy ndokkeel. Sëñ Abdou Khadir, di la nuyu, di am mbégte bu baax a baax ci seq ak yow jotaay bi, comme ni nga ko waxee ci ñu boole ci bëree bëree bëri. Te bi ci fees ni nga ko waxee diggante waajur yi ak Cheikh Abdoul Khadir, ak ni nga demee ci kër Cheikh Abdoul Khadir. Waaye di sunu soppe ngir sa taxawaay tamit ci liggéey bi, ci loo xam ne du léegi, ci bitim réew, ci yaatal njàngalem sëriñ bi ca bam jafee nag. Waaw, ci jamono yu yàgg loolu nga xam ne ñun ñi nga xam ne buñ masaan a gis sax yenn image yu tumuranke yi ci màggal gi, dañuy xaar say vidéo. Loolu tamit ay taxawaay la yoo xam ne duñ la gis léegi rek ci télévision bi nga fees, waaye ñu lay fàttali léeg-léeg sa liggéey yi jiitu ca bam jafee dafa am solo, ndax man sanna sunnatan hasanan fa lahu ajru wa ajru man xamila bihi. Ku sos lu baax léegi nii audiovisuel yaatoo ak nu mu ubbi ko, ku ne nekk ci, waaye ba nga cee nekk di ci jariñ taalibe yi ak ñi nekk bitim réew di mën a xam li xew Tuuba ak li xew ci yoon wi. Loolu booba jafe na. Kon ñu ngi lay ñaanal rek suñu borom gën laa kattanal.
Amiin, amiin.
Te aar la ba li ngay liggéeyal diine ak émission bu am solo bi nga xam ne lislaam yépp ci gis seen bopp.
Nga am ci lu kawe njortu.
Amiin, amiin.
Ni nga ko waxee nag ci nuyoo bi, ni nga ko waxee tey jii, ñu am tiis wu mag boo xam ne xam nga ne Serigne Cheikhouna Seck, doomi soxna Mbène Sylla, moom soxna Mariama Kunta, moom Xaadim Rasul.
Soxna Mariama Kunta mi bokk ak sëñ Fallou.
Soxna Mariama Kunta di doomi soxna Awa Bousso, bokk ak Serigne Fallou lépp. Ak Serigne Afia Ñang, bokk ak Serigne Afia Ñang waajur. Soxna Awa Bousso, xam nga ne mook Serigne Afia ñoo bokk lépp. Serigne Afia di waajuru Serigne Thierno.
Parce que
Kon dafay mel ne kon ki fi génn àddina ci moom jege nañu lool. Tax na taxawaay yi ca war ni ko doon ñu ngi koy jaale murit yëpp, di ko jaale njabootu Cheikh Amadou Fadal, waaye di ko jaale njabootu Cheikh Abdoul Khadir. Ni nga ko waxee, ku xam kër Cheikh Abdoul Khadir ca bu njëkk xam ne moom ku ko gënoon a jege sëriñ bi amul. Moo tax ñu ngi koy jaale sëriñ Cheikh, rawatina sëriñ Moustapha Abdoul Khadir. Léegi rek bi mu fa ñëwee sànq daf ne man de sama wéttal dem na, sama xarit, waaw, sama àndandoo.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu kon ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax.
Masaalikul Jinaan dana wéet.
Dana wéet, waaw. Di ko
saa su nekk ba ci tabaski ji rek ñoo ànd.
Di ko jaale commune Touba tamit. Ndax liggéey bu rëy daana ko ci liggéey. Nekk bokk ci conseil di liggéey liggéey bu rëy rëy ci commune bi ak yor village be ci dëkkam. Di ko jaale bokk yëpp daal, bokki Mbusoobe ak Mbàkke ak Afe, ndax ñoo ko seq. Boo demee Cekkeen Sëñ Mut Sekk Taqe, wala nga dem Jatara, wala nga dem Kanka, wala nga dem Kër Ñang, nga dem Afe, Moom dafa bokk ak ñëpp.
ñëpp la bokkal. Wallaay, wallaay.
Kon kooku ñu ngi koy jaale bokk jullit yëpp daal. Di la sant, di la gërëm, di la delloo kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad Bousso Thierno, ñu koy dàkkantele waajuram bu baax wi. Di ziare bu baax sunu xalifa sëñ Afi magam mi nga xam ni moom it moo jiite woon, daanaka moo sosoon daayira Cheikh waa kër Cheikh Abdoul Khadir ca Italie, jiite ko jiite mu rafet ba ni mu ñibbisee. Ñu ngi koy ziar, di ziar njaboot gi yëpp, ñoom sëñ Fallou ñoom ñëpp rek. Waaye moom mi taxawaayam ci daayira Muxaddamatul Xidma, mooy commission culturelle, mooy président commission culturelle bi. Daayira Muxaddamatul Xidma bi ma doon junj léegi nii, seen taxawaay ci màggal gi, taxawaay bu ràññiku. Ñoom liggéeyu jumaa ji leen sëñ Saliou joxoon rek doyoon na sëkk ak yeneen liggéey yi mu leen jox, waaye màggal gi dafa mel na daayira Muxaddamatul Xidma mënu cee ñàkk, rawatina gan yi. Ba ci gan yi doon ziyaare sëñ Muntaxa bët ki démb rek, maa ngi ciy seetaanaat vidéo boo xam ni ñi ngi sant bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma. Waaw, ki teewaloon sëñ Moustapha si di sëñ Malick Mbay bu Mustarchidina wal Mustarshidaati, mi ngi fësal cant googu. Te loolu yëpp seen taxawaay bu rafet la, te yéen ñi yéen a nekk ca bopp ba. Waaye bitim réew yi itam gis nañ liggéey ba ngeen fa def, liggéey bu am solo. Maa ngi fàttaliku sëñ El Hadj Ndiaye moo jëkkoon ñëw, yàgg na, 94 wala 95, indil nu carte yi ndeysaan. Boobu lañ dugg ci daayira bi, waaye li koy doxal boobaak léegi at yi sa taxawaay la, yaak sëñ Assane Diop, moom it mu am ci taxawaay bu ràññeeku, ak sëñ Mangoog ñu tournée yi ngeen di def foofu, di ànd ak sëñ Mamour moom Cheikh Mamadou Mourtada, muy mu leen di yaatal, xam ni liggéey bi liggéeyu sëñ Tuubaa la, muy lu am solo. Waaye loolu yëpp nag li la ko may mooy melaw wi, melaw taalibe gi ak doxinu ku ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa, noonu nga war a doxe. Sa maam jooju nag di Cheikhul Khadim, sunu yaakaar tey ëllëg, weer wii dafa am fu mu ko tegoon. Bés bi ñuy dëmmal itam am nu mu ko daan waajale ak lu mu ko jaraloon. Sëñ Abdou Lahad, diggante sëñ bi ak weeru gàmmu.
Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir. Laaj nga laaj bu am solo. Ndax gàmmu moom, weer wi bu masaa ñëw, sëriñ bi dafay mel ne ñi ko xam te jege ko, day mel ne amatul sago ngir waajal weer wi. Ci fànn gu nekk da koy waajal ci lépp lu yees. Muy jëmmi weer wi, rabihul awal rek. Lim xasida yi nga xam ne da koo tënke weer wi rek, kenn xamul nu mu toll.
Wallaay dëgg la. Waaw, diiwaan la kay.
Waaw, diiwaan la, ay diiwaan la. Maanaam buñ la ko rangaleeloon moom, kenn xam nu mu toll. Nga xam ne araf yépp da koy jël ngir teeroo ko weer wi. Ba noppi mu am ci ak jagle goo xam ne jàpp naa ne ñi ko ci am bariwut. Ndax xam nga digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi fi mu ci àgg, jàpp naa ne kenn àggu fa. Ndax ñiñ doon nattable ci ne am nañ daraja ci yonente bi ci tagg ko, wala way ko, wala liggéeyal ko, ci ay mbindam da ngay gis mu doon ñaan ngir tolloog ñoom. Nga gisaat mu ñaan ne tolloo na ak ñoom. Nga gisaat mu dem ba ne jéggi naa leen, romb naa leen.
Wallaay, wallaay.
Waaw. Wajxal maqaami maqaamal murtada anasin.
Est-ce que wallaay.
Loolu ñaan la woon. Waaw, lii xutta ma shaxsaha xanniya dana surtout xadimil Mustafa misla Anas.
Misla Anas.
Tolloo la.
Tolloo la, waaw.
Waaw, tolloo na ma ak Anas.
Wallaay.
Kon ñaan am daraja moom yàgg mu ne tolloo na moom. Bu ñëwee ba ci biir géej gi nag ba jalaal jeeg jamal ji dugg ko ba nga xam ne moom diggante bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam Xillun wa xibbun wa ma abaahu yabaahu, da ngay gis mu ne bara anil xuduusu min kulli danas wa xinda xayril xalqi jaawastu Anas.
dara doxatu fa, wallaay. Est-ce que
Su borom rekki na ci man lépp luy tër. Waaye daraja ji moom ci yonente bi rek jéggi na Anas.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Xam ne kon dem na ba moom am darajay saxaaba yi, darajay ahlu badrin, Jëpp ba jéggi leen.
ba jéggi leen.
Ba àgg nag sës rikk ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonente bi wommataat ko, joxaat ko boroomam.
Te loolu it moo ko dal ci Kaab ak Asan: raditu anil baaxi waan xayra xalqi yi wa fii mat yi jaawastu kaaban wa asana. Nga xam ni na mu jéggee kee la jéggee ñi itam.
Jéggi ñëpp, waaw.
Est-ce que
Waaw, ci tagg, ndax ci mel ne moom dafa kenn da ko mus a gis ci diggante yonente sallallahu alayhi Bi mu nekkee Boqatul Mubaarak ci njaareem, képp koo xam ne saxaabi yi nga wala nga doonoon soppa bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, seet si nga ko foofu ngir daraja ji mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la, wallaay.
Waaw, képp ko xam ne daal am nga dara ci sunu borom, am nga fa ab cër, moom xam nga ne amul moroom ci diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaay, wallaay.
Waaw, loolu moom mooy li war. Moo tax nag kon lépp lu ñuy màggale yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kenn du ko ci man.
Déedéet.
Waaw, moo tax gàmm moom ñun duñ nekk sax di indi li jiitu di ko layal wala di indi ay aaya wala ay hadis ak ni ko kii. Ñun dañu indi Sëñ Tuubaa rek.
Wallaay kese.
Doy nañu sëkk ci ni mu doon, ni mu fonke woon gàmm ak ni mu ko jëmmale.
Wallaay, dëgg la.
Doy nañu sëkk ci duñ ko jéggi. Ndax dat yiñ gis muy wax ne moom dundal na ko guddi gàmm, dat yooyu dat yu yàgg yàgg la, yoo xam ne yaakaar naa jiitu na ay dat yu bari ñoo xam ne ñi ngi màggal weer wi.
Dëgg la.
Ahyaytu mawlidan nabi min ashas. Loolu boo ko dee xool ay 1882 83 daanaka bi yoonu murid di sos, nga xam ne kon 1301 ci hijriya.
1301. Yàgg na.
Man nga ne njëlbeenu Mbàkke Kajoor wala bi mu ñëwee Mbàkke.
Mbàkke Ba, Mbàkke Bawol.
Waaw. Dafay mel ne kon bi fi waajuram nekkee, nga xam ne yilifutoon boppam ci sañ a def, daana ànd ak moom. Ndax gàmmu am nañu siiwal ne maam Asawalu daana ko def, muy ay maamam sëñ Busoobe, ñoom ay ñooñu te sëriñ bi, ñooñu ñëpp seenu mbaax sëñ bi rek lañ doon wane.
Wallaay, wallaay, dëgg.
Waaye moom bi mu taxawalee yoonu murid rek, ci njëlbeen gi la tàmbali di dundal weeru gàmm, di ko defal boppam, di ko def Daaru Salaam. Bi mu ñëwee ba Touba, juróom-ñaari ati Touba, xasida yi gàmm yi ngay gis yu bari, at mu jot da ko daa taalifal xasida ak boppam. Lu mel ne Mimiya, Xataaba, Raiya, Amat Suleymaan.
Wallaay, ndeysaan.
Xasida yooyu nga gis yu ci bëri, gàmm la ko doon taalifal. Moo tax mag ñi sax daanañ ko boole ci yiñ daa Yiñ daa gàmmoo.
Daan gàmmoo.
Boo dee xool nag ci biir loolu, tax na mu am moom nu mu wane ne noonu la ñu war a gàmmoo, te sëñ bi nu mu wane ne noonu la ñu war a gàmmoo rek noonu la.
Wallaahi.
Ndax ku ko gën a xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amut. Ku ko gën a xam ni ñu béggalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amut. Amut.
Ci lu wér, wallaahi.
Aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu.
Wallaahi.
Maa ngi giñ ci Yàlla, xam nga sëñ bi lu mu dem ba ne ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sama xarit la, lu ma bëgg la bëgg, lu ma bañ la bañ.
Wallaahi.
Kon ni mu bégale ab nit ki ab xaritam moo gën a xam ni mu koy bégale. Waaw, loolu nag moo tax képp kuy gàmm jéem a gëstu ni mu ko doon dundale am na ci solo. Ndax dundin woowu boo dee xool nag, gëstu bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma def na ko ci, mi ngi ko tuxale ci gàmm goo xam ne sëriñ bi Ceyeen la ko defee woon.
Est-ce que Jolof?
Ci Jolof.
Loolu mooy bi mu jógee exilu gànnaar bi.
Bi mu jógee exilu gànnaar boobu dem na ci géej gi ba
Nga xam ne diggante 1907 jëm 12 la, at yooyu.
Diggante yooyu, waaw.
Lu jiitu mu ñëw Njaareem.
Waaw, bi mu ñëwee Njaareem moom gàmm yi dafa jéggi dayoo.
Njaareem moom.
Mën nañ cee ñëw, waaw, ci kanam. Waaye gàmmu Ceyeen, sëñ Masamba Faati Bousso, doomi sëñ Bousso bi la. Ku taqoo woon ak sëriñ bi la ci njëlbeenu Touba. Sañ ci Touba, moom la sëriñ bi àndaloon bi muy dugg xalwatu ci biir Touba.
Est-ce que
Cheikh Moustapha di gane àddina sax, moom la sëriñ bi bindoon kayit wa jox ko ko.
Est-ce que
Waxtu sang maanaam ko daal moo daa toggal sax sëriñ bi laaxu xonj boobu mu nekkee ci xalwatu daal.
Ndeysaan.
Guddi yi mu njëkk fanaan ci Touba daal moom la doon àndal.
Est-ce que
Moo àndoon ak doomam sëriñ Modou Khari Bousso. Xam sëriñ Abdou Khadir war koo xam.
Waaw, sëñ Modou Khari moom.
Mu doonoon tamit alxaalimul allaama, di ku sàmm, ku ragal Yàlla, koo xam ne moom tamit sëñ Touba ko defar. Moom moo nettali na jóge ne fii Gédé ànd ak waajuram dem, booba sax jiitu na màggal.
Ndax ci biir date yi ñu doon gëstu màggal gi, wax naa leen benn kii ne leen Sëñ Masamba nettali na ne Sëñ Modou Khari nettali na ne am na date bu leen fa fekk boo xam ne benn bis sëriñ bi dafa xëy di sippilu ay bernde ci kër yi. Di wax ne sunu borom tabaraka wa taala day bis bii yokk na ko ci ay xéewal yoo xam ne na ko ñëpp bernde la. Te loolu 18 safar la woon. Nee na ci biir loolu fekk sëñ jéeri waa daan sugu dafa ñëw. Sëriñ bi dalal ko ci fi sëñ Masamba Faati nekk. Nee na bi ñu xëyee bay tàngal warga, sëñ jéeri daan na sëñ Masamba: sunu waa ji day guddig biig sunu borom dolliwaat na ko ay xéewal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Fi mu wax loolu daaneelagul rek, sëriñ bi di sippilu ay bernde ngir ne day sant Yàlla ndax la ko sunu borom.
Est-ce que est-ce que
Kon waaw, nee na bi ñu demee ba gàmmu nag, sëñ Modou Khari moo nettali ne Sëriñ Tuubaa nii la doon gàmmoo. Mu ne dafa dajale mbooloo mi. Kenn ku nekk mu am lu mu lay def loo. Waaye gis na ne lim jiital daal mooy alquran. Muy gis na ne jàng lañ 12 kaamil lay taayee ko guddi gi.
Est-ce que
Te loolu boo ko xoolee guddi gàmm muy guddi 12 ci weer Rabiul Awwal bu jàngulu 12 kaamil.
Ak ñaar.
Nee na bi ñu demee ba waxtu jàng jot, mu def lu ñetti kuréel. Ñetti kuréel yoo xam ne kuréel bu nekk bii jës bu la, bii muwaay bu mi muxaddimaat. Ba noppi am ku ñum teg ñoo xam ne lim leen di jàngaloo mooy albarsan jiyu. Albarsan jiyu nag damay wax ne xasida gu boroom am tawfeex la, ndax gu Sëñ Tuubaa tànn ba di ko jàng ci guddi gàmmu, Kon googa am na barke.
ci guddi gàmm, wallaay. Dëgg la, wallaay.
Muy barsan jiyu bu arab bi. Mu wax ne sëriñ bi dafay wut ku dëbbee barsan jiyu bunt bi, ndax boo ko dee xool moo jës bu waxee lii, booy jàng bunt bi njëkk ci jës bu muy 12 bayit ci jës bi, dañuy niroo ay waxin. Nee na bu kooko noppee mu jàng, am ku jàng 12 bayit ci jës bu. Su noppee am ku jàng fukki bayit ak ñu kuréelu jës bu jàng 12 bayit, kuréelu moye bu jàng 12 bayit, kuréelu muxaddimaat Moom it 12 bayit.
jàng benn bunt. 12 bayit.
Barsan doog a jëlaat. Nee na ci biir loolu noonu la ko doon defee. Bu ñu noppee, borom barsan bu jàngee bunt bi ba noppi bay war a jox waa jës bu, dana wax bayit bi nga xam ne borom barsan moo ko bind, nga xam ne xatrillahuma xabrahul karim bi harfin sasiyin min salaatin wa taslim. Nga xam ne dafay ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom di dotti ci moom ay lim yoo xam ne kenn mënu ko takk.
Wallaahi.
Loolu da koy wax fukki, dañ koy wax 12. Mu demaat ci guddik 12. Ñu waxaat allahuma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli.
12. Loolu nag suñ koy wax, mbooloo mi nekk ci pénc mi ak barab ba ñëpp dañuy aw loolu.
Ñëpp koy àndandoo.
Bu ñuy wax atrillahuma ak bu ñuy wax allahuma salli, dañuy awanoo ba mu des jigéen ñi. Ñoom mën nañ koy wax ndànk. Ci biir loolu nag nee na sëriñ bi daf koy booleeg parfum ya gën a neex.
Wallaahi ndeysaan.
Ndax fu ñuy tagge yonente bi ak fu ñu koy màggale, malaaka yërmande yi dañuy wàcc. Te ñoom dañuy bëgg xet gu neex. Dañuy bëgg xet gu neex. Loolu tax parfum ya gën a neex sëriñ bi moo daa ñëw di ko sottil boppam ñiy jàng.
Ñuy jàng, est-ce que
Sëñ Modou Khari moo ne ci benn bis sëñ bi ñëw na sotti parfum mbubb mi soloon moom ba nim xare, saa su ko génnee ci walisam day mel ne tay la ko sëriñ bi sotti ta la ko lañ jooju. Di ko sottil boppam. Kon day mel ne dundal guddi gi tamit xet gu neex da cee war a ànd ci ni ñu koy defee.
da ci am solo lool.
Bernde tamit ci lépp loo xam ne moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan, nee na sëriñ bi gis na ne doon na ñëw tamit di ko defal boppam, di berndeel boppam, di indi ay bernde, ay ataaya, ay café, ay meew ak ay gâteau, ay beñe, lu mu jot rek di ko indi, di ko joxeel boppam. Nee na am na benn yoon boo xam ne dafa mel ne dafa aalu sax, mu gis ko mu dem ci fuur ba jël ak sendal def tànku neen di waaxu, jël sendal gi di ko cakk, am ñu bëgg a ñëw jàppale ko ci sax nanguwul ko ko jàppale, mu ñëw di ko xëpp ñuy jàng. Ngir aalu. Xam nga kon loolu lu yéeme la ci waxtu woowu.
Est-ce que
Noonu la ko sëñ bi daa dundale moom ci njaareem. Nee na fekke ne sëriñ bi dundale noonu guddi gi ci njaareem. Ba noppi daana digle ñu jël ndab teg ko ci digg bi ñuy jàng.
Ñuy jàng, ndab lu def ndox.
Ndab lu def ndox. Suñ jàngee ba noppi ñu tifli ci. Loolu li ko waral mooy sëriñ bi ci boppam moo wax ne wa in xala ma in xuri mawlidi xayril bashari fa shurbu bil mutahari yakufu kaydal marxami.
Ndox miñ tifli ci jàng ba noppi tifli ci. Ndox moomu, képp ku ci naan, dalay laabal, dalay fegal pexem noon.
Ci.
Wa in xala maa in xuri mawlidi xayril basari fa surbu bil mutahari yakkufu kaydal marxami wa man ala say in xara. Ni mu ko waxee, maanaam bu fekkee naan nga ci ndoxum guddi gàmm googu, sunu borom dana laabal sa xol, dana la musal ci ay noon, dana leeral sa dënn ba nga mën a jaamu Yàlla.
Yunawwirul xalba sharab.
Kon loolu tamit yunawwirul xalba sharab min salikal maabil mujab.
Wal xalba yuhyi.
Wal xalba yuhyi duuna ab wa an shaqain yaxtami.
Wallaay, wallaay.
Lay musal tamit ci feebari ràgg wala texee di. Loolu kon kuy gàmmu war na koo bàyyi xel te xam ne ndox moomu guddi gàmmu rek lañ ko mën a am. Te lépp lay faj, lépp lay saafara. Loolu tamit dañ ko war a bàyyi xel ci ni ñuy dundale gàmmu gi. Sëriñ Tuubaa tamit li tax mu gënoon a fonk guddi gàmmu, te kuy ab taalibe wala ngay ñooñam war koo fonk, li Sëñ Saaliw daa wax naan yamale guddi gàmmu ga ko jiitu ak ga ko njëkk wala gën a ga ko mujj.
Topp dara jaru ko ci.
Dara jaru ko ci àddina.
Wallaay, wallaay, loolu daan wax de.
Dara jaru ko ci àddina. Sëñ Saaliw moo ko daaw daan ne gàmmu moom sëriñ bi da ko daa defal boppam. Da ko daa defal boppam, di ko def ci melokaan wii ñu wax.
Wallaay.
Waaw. Ihyaau mawlidil basir yaxmil xiyaala wa duyur. Xam nga loolu sëñ bi rek jar na gouvernement Sénégal moom soññe ci wala population bi. Maanaam dundal guddi gàmmu day aar njaboot, di aar gox yi. Fii shifaun li sudur, xam nga day saafara xol. Te xam nga ne lii gàllankoor doomu aadama lépp, lépp, lépp mi ngi ci xol.
Dëgg la.
Muy tawat yee, tawati xol yee, kiñaan yee. Waaye koo xam ne yow sa xol am nga xalbun salim, li lay tey dugg àjjana gisuma ko.
Déedéet, wallaahi.
Waaw, te loolu nee na dundal guddi gàmmu day saafara nit ki ba du am jàngoroy xol. Waaw, loolu rek jar na ko. Fa man yuashim mawlida nabiyina babil huda nag, fala yuhaasabu xadaa.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu rek jar, duñ la xisaab bu ëllëgee.
Waaw, wallaahi.
Waaw.
Wallaahi.
Duñ la xisaab bu ëllëgee.
De, loolu rek jar na ko.
Loolu rek jar na ko, waaw. Xam nga ñàkk a xisaab nit ki rek.
Rek jar na ko de.
Jar na dundal guddi gàmm. Mu waxaat ne nan lañ koy dundale, Sëñ Saaliwu leeraloon nañu ko. Loolu tamit dafa am solo. Moo tax nii ma wax ne sëriñ bi daana ko dundale, noonu lañ ko war a dundale. Mooy taxsimuhu bis sunnati. Kon nag ki ci bëgg a jariñu nag, daf koy dundal ci sunna. Sëñ Saaliwu nañu woon sunna nag mooy yoon wu baax wu leer. Mooy nga ñëw ak yéene ju rafet, ak yére yu laab, ak laab, ak bañ a jaxasoo, ak di dundal guddi gi ci lu baax, muy ci ay jaamu Yàlla ak i bernde. Nee na loolu soo ko defee yaquuduna lil jannati.
Cey.
Kon ndeke àjjana rek soo ko bëggee ju leer naññi, wala set ci ay bàkkaar, Dundalal guddi gàmm.
dundalal guddi gàmm. Wallaay, wallaay.
Ah, dundalal guddi gàmm. Mu ñëwaat ci njariñi tamit. Ndeke yow su fekkee ne bëgg nga def sab dërëm foo xam ne boo ko defee da ngay am darajay saxaaba ya xare woon Badar, jëlal sa alal nga def ko ci guddi gàmm. Waaw. Jëlal sa alal nga def ko ci guddi gàmm. Mu ne su jëlee donte benn dërëm nga jël def ko ci guddi gàmm.
Walaw bi dirham yi.
Waaw, maanaam mel nga ne ku teewe Badar, wala nga teewe xare ya gën a metti ci xare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba noppi ñu jam la ca. Maanaam nga am cay gaañu gaañu wala nga sahit ca. Waaw.
Ci.
Loolu tamit jar na ko. Wala nga indi ñam, wala nga indi ndox mu am suukar rek, nga indi ko jox ko ñuy gàmm. Loolu it kenn xamut. Fa kullu man anfaqa fii mawlidihi l musharrafi.
Fa shurbu bil mutahhir.
Waaw, maalan bi xayri dirhami. Waaw, maanaam doonte benn dërëm la rek. Mel nga ne fa innahu kaman xadar Yawma unaynin wa shabar wa yawma badrin wa nashar.
yawma unaynin. Xayral wara mufahim.
Waaw, xam nga loolu rek sëñ bi.
Est-ce que
kenn xamut loolu lu mu doon. Kon dundal guddi gàmmu dafa bëri ay njariñ yoo xam ne moo taxoon sëriñ bi daa ko defal boppam, di ko digle. Ba tax na nag diggante
te li ko jiitu sax mi ngi naan mawlidu muazzamu.
Mawlidu muassamu mubarakun muhtaramu.
Taxsimu.
Yan xatimu ala sawi taxaddumi. Lu tax mu wax loolu mooy kon képp koo xam ne am nga responsabilité ci jiite mbooloo, yow da ngaa war a gàmmu, da nga ko war a digle.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Waaw, da ngaa war a gàmmu, da nga ko war tax si mu yan xatimu ala sawi taqaddumi. Kon kilifa gu nekk, donte yow da ngaa yilif sa waa kër rek, donte amoo fu ñu gàmmoo ca dëkk ba, waaye war nga leen a yee ca guddi ga, jiite leen ñu gàmmu.
Dëgg la, est-ce que
Waaw, ndax li ko waral mooy loolu, mooy njariñ li mu am ci àddina bi ak njariñ li mu amal réew mu koy def wala dëkk bu koy def wala nit ki koy def. Kenn mënu koo takk.
Est-ce que
Kon loolu taxoon nag moom sëriñ bi mu fonke woon ko noonu ba fu mu mën a nekk. Ba bi mu ñëwee Njaareem, gàmmu na fa ay gàmm yu rëy yoo xam ne wax nañ ne Cheikh Issa Diène ak sëñ Aliou Touré, ñoom mag ñooñu dañ doon lal ay seng di ci def ay bagaan di yéene ngir nit ñi ñëw di xéewul.
Est-ce que Ci
Ay gàmm yu rëy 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 yoo xam ne yéeme na.
est-ce que
Noonu la ko sëriñ bi dundale ba ni mu fi jógee 1927. Kon digganteem ak gàmmu asasi ba 27, loolu diggante bu yàgg la. Waaye tey boo nattee tamit ak njabootam, mel na Sëriñ Saliou wala nga Cheikh Amadou Fadal, Cheikh
Xanaa moo tax sëñ bi ba baraa ngi ñëw ci njaboot gi, moo tax sëñ bi bayit bi nga wax léegi mu jeexale ka.
Waaw.
Ahyaytu mawlidi nabi min asasi ah.
Ahyaytu mawlidi wa xaadali
wan xaadali fawqal muna fii talsasi. Xam nga fawqal muna moom.
Waaw, lu kawe njort.
Lu kawe njort Yàlla defal na ko ci.
Waaw.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Waaw, xam nga sëñ bi moom li mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis léeg-léeg sax nga gis muy wax bay mel ne danaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ma xamoon ne nii la may def, nii la may bette, talabta rasulallahi lii fawqa matlabi.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Man daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ko doon liggéeyal di sàkku ci moom ba far mu indil ma lu kawe sama njort. Yonent bi daal bett na ma ci ni ma dikkee.
Wallaay.
Waaw.
Minallahi rabbi wa raja.
Bett na ma ci ni ma dikkee. Ndax moom jox na ko lépp, waaye ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikke daal ak ni mu ko fayee daal kawe na njortam.
Est-ce que
Kawe na njortam. Loolu tax mu wax ne waxaadali, moo tax mu wax ne def na lu kawe sama njort ci talsas, ci atum talsas. Waaw. Loolu moo tax Waaw, Waaw.
fawxal mun naa fii talsas. wan xaadali fawxal mun naa. Est-ce que
Waaw, xam nga sëriñ bi moom ni mu jeexee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dami wa ahli wa awlaadil fidaa lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada.
Est-ce que
Sama deret, sama alal, sama ñoñ, samay njaboot ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ba ci ay daam, ay xalimaam, léppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko amul lenn.
Est-ce que
Dafa jeex tàkk ci. Moo tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit nag delloo ko njukkal jooju. Waaw, tax na kon koo xam ne moom léppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax moom mu mel noonu ci gàmm. Kon ab taalibeem wala ku ab soppeem sëñ ta négliger benn yoon weeru gàmmu teroo wala guddi gàmm.
Wallaay, yaa ngi woon ci njaboot gi.
Tax na nag ñi ko wuutu nag moom am ci pas-pas boo xam ne amul benn gox wala benn dëkk boo xam ne yoonu murit, doomi Sëriñ Tuubaa yi wala taalibe yi mag yi wala njaboot gi sos nañ ko te duñ fa dundal guddi gàmm.
Ci lu wér.
Duñ fa dundal guddi gàmm ci ñëpp, ci daara ju nekk wala dëkk bu mën a nekk ci réew, rawatina bitim réew. Tuubaa nag moom ni ñuy dundale guddi gàmmu Sëriñ Abdul Xaadir, kenn mënu la koo nettali te ñëwoo teew ci.
Doy na waar. Wallaay, wallaay. Wallaay.
Maanaam rawxaaniya, maanaam dundug roo gi ci nekk ak neexit wi ak taqamtiku gi nga koy taqamtiku ak ni ngay yëge ne lii sunu borom nangu na ko, ak dal gi ak nit ñi nga xam ne da ngay gis ne ñii dañoo ñëw ngir sippi seeni bàkkaar, dañoo ñëw ngir dund
Wallaay.
lu baax. Loolu moom neexaay gi ci Touba am ak mbooloo mi fiy daje.
Wallaay, wallaay.
Loolu jàpp naa ne Serigne Touba sunu borom da ko cee fay.
Kenn mënu ko xayma.
Tax na Cheikh Amadul Muntaxa, ni ma ko waxee ci njëlbéenug Serigne Saliou la Serigne Saliou joxe woon ndigal Muxaddamatul Xidma ñuy gàmm. Waaye Cheikh Serigne Muxtaar moo ne gàmm gi nañ ko delloo ci penc mi te yéen waa Rawdu Rayaahiin ànd leen ak Muxaddamatul Xidma, tax ñu koy ànd. Waaye
Ndax wax nañ ne jamono sëñ Fallou daana nekk ci penc mi.
Jamono sëñ Fallu daan nekk ci penc.
Ñoom bàyyi sëñ Jatara ak yooyu di ko jiite.
Bàyyi sëñ Jatara ñoom daa ko jiite, waaw.
Ñoom sëñ Moustapha Sy.
Ak sëñ Moustapha Sy ñuy jàng kuréel yooyu daa ci boole xattaaba ak miimi ya ñoom ca booba. Tax na ñun tamit ñu gëstu ni ko sëriñ bi daa defee, ñu koy defee noonu ci penc mi. Muy ñetti kuréel yi ak barsan jiyu bi ak yooyu nga xam ne sëñ Ahmad Bari mu Cheikh Amadou Fadal moo koy jiite ak sëriñ Afiya Buso al Imam ak sëriñ Abibulahi Jatara ak kuréel yi muy àndal. Tax na Cheikh Mamadul Muntaxa nag joxe ci ndigal ba noppi di ci teewal boppam.
Di ci teewal boppam. Waaw, image yooyu de sëñ Jili faaw dana nu ko wan incha allah.
Xam nga loolu sëñ bi
Sëñ Mountakha day ñëwal boppam ci guddi gi.
Lu nu yéemee.
Wallaay.
Moom Moom jéggi na dayoo.
Wallaahi, soññe dëgg la.
Waaw, soññe la. Fanaan si fii ci kër gi, bu fajaree mu ñëw.
Wallaahi.
Ñaanal mbooloo mi, dugg ci jumaa ji julli.
Wallaahi, bu jullee ba pare dem ci bërëbu sëñ mag.
Jàpp naa moom gàmmu si Tuubaa moom fi ne ñu ko mos.
Wallaahi, dootu ko bàyyi.
kenn Mënatu leen koo bàyyi lool.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax neexit gi ak dal gi ci penc mi, ak dund gi ñu dund sëriñ bi, ak teewlu gi ñuy teewlu seen borom. Rawatina nag am na waxtu woo xam ne fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñee, sëñ Abdou Xaadir. Sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Ak ni mu xamee ni ñu dàkkee mbir yonent sallallahu alayhi wasallam, dafa wax ne laylatu mawlidi nabi mooy tolloog moom ay gis, waaye borom barsan buy nettali leer yi ak waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba agsi fi mu feeñee. Foofu sëriñ bi, sëñ Modou Khari nee na foofu sëñ bi da daa déglu ñëpp jóg taxaw.
Est-ce que
ngir nag màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mi ngi feeñ.
Ci.
Borom barsan di ko nuyu: assalaamu alayka yaa xayral anaam.
Est-ce que
assalaamu alayka yaa sayyidil mursalin. Mbooloo mépp àndandoo naan sallallahu alayhi wa
sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi, mën na ko Wallaahi.
de. Yonent bi ñëw na. Mu tegale di ko nuyu ci kañ ci bàkk bu nekk. Foofu diggante boobu man jàpp naa ne malaaka yërmande yi sax ñi ngi taxaw di ànd ak Ndax neexit gi ak daw gi yaram ak xam ne lii lu Yàlla nangu mi ngi nii.
Wallaahi, ci lu wér.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi.
Kon gàmmu ci Touba, jàpp naa ne niñ koy defee fi ne daw jéggi na dayoo. Maanaam Sëñ Tuubaa daal, sunu borom fay na ko. Sunu borom fay na ko. Sëñ Tuubaa daal, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci moom ci ni ay taalibeem ak moom ni ñuy dundalee gàmmu. Sëñ Abdou Khadir, ma delloo la kàddu gi.
Wallaay, macha Allah, bég na ci moom lool ni ñuy dundalee gàmmu. Te Cheikh Abdou, li ëpp ci njaboot gi, ni sëñ Saliou daan wax rek, ni mu daan faral di wax bu ci ko mësaan di soññe, ñeewante taalibe yi tax na du ko woote. Daan wax naan, daan na jiital sax naan ku nekk ku ma xam rek xam nga ma ak sama diggante gàmmu, ndax ni mu ko fonke woon. Waaye daan doon na ci yokk itam ne jubluwuma itam ngir woo ñëpp ñu ñëw defe si ko fii. Dama bëgg kenn ku nekk nga fexe ba dundal ko fa nga nekk. Waaw, boo ko dundal itam nga seet ku la jege te di ko dundal, nga dem ànd ak moom. Te lam cay def lépp itam nga fexe ba góorgóorlu ca. Loolu tax na sëñ Abdou, Touba donte nit ñi li fiy daje ci gàmmu da nga yéemu sax, ndax penc mi moom ni mu mel gàmmu du ko mel sax màggal. Yéen ñi nekk ci jumaa ji xam ngeen loolu. Waaye terewul kilifa yu baree bare duñ fi gàmmoo. Seen tool yeeg seen dëkk yeeg yooyu la ñuy gàmmu jee, te terewul dëkk bi day fees dell. Loolu nan nga koy firee, sëñ Abdou?
Waaw, maanaam soo demee Njaareem,
Da ngay jàpp ne foofu
da ngay waaru, da ngay jàpp ne gàmmu foofu rek la am.
Wallaay.
Nga dem Daaru Musti, Mawlud ba nga jàpp ne gàmmu foofu.
jàpp ne foofu la am.
Nga ñëw Daaru Salaam.
Wallaay.
Nga ñëw Daaru ba ci biir Touba.
Boo demee Taïf, jàpp
boo demee Taïf noonu gis nga sëñ Moustapha, Mohamed, Ni gàmm gu daw yaram.
sëñ Moussa sëñ Mbacke Mohamed, wallaay.
Wax dëgg Yàlla, am na gàmm goo xam ne gis nga ndox mi dugg ba ci biir baas bi.
Wallaay, ñu xuus Mel na dara xewul, waaw, gàmmu daaw géej.
toog mel na dara xewut. Gàmmu daaw jéeg.
Wallaay.
Tamit sëñ bi lu yéeme
ñu ngi toog, ndox maa ngi taa, waaye mu mel na dafa def leen yokk passif.
Mel na dara xewut. Waaw, loolu tamit sëñ bi lu yéeme la.
est-ce que Wallaay.
Te Taïf dëkkub Cheikh Amadou Moustapha. Waaw, boo demee Ndindi, Wala nga dem dëkk Cheikh Abdoul Fatah boobu.
Ndindi. Wallaay, Touba Ndigal.
Waaw, wala nga dem Touba Bogo, wala nga dem ci Touba Mérina, wala nga dem Daaru Salaam, wala nga dem Gédé, foo mën a dem.
Touba Mérina. Jàpp ni foofu la gàmmu gi.
Jàpp ne foofu la. Maanaam xam nga gëstu bi sëñ Xaadim Si la def. Nga xam ne Touba boo doon xool yoonu murid, liñ sos ci ay dëkk ëpp na 500. Naa sax boobu bu ko soytaatoon léegi.
Dana ko romb.
Waaw, bu ñu ko xooloon ci biographie wala Sénégal ni mu bindoo, gox bu taalibe Sëñ Touba wala njabootu Sëñ Touba sañcut amul. Te foofu yëpp nag fa gën a sori, kilifa yëpp dañuy génn Touba dem gàmmu Waaw.
ci. Touba dem gàmmu ci.
Kilifa yëpp dañuy
Te ñu ci bari leen seen ay taalibe dañ leen fay Waaye terewul dëkk bi dëkk kenn génn ko.
dañ leen fay fekk. te day mel ne yow dëkk bi Waaw, kenn génn ko.
Lu yéeme la.
Lu yéeme la.
Wallaay.
Moo tax nag gàmm nag moom waa Touba dañuy génn moom.
Waaw.
Gàmm moom.
Waaw, xam nga màggal dañuy dalal nit ñi di leen Waaw.
nekk ci nit ñi di leen berndeel. Waaye gàmm nag da ngay yëg ne waa génn na.
ñëw ci penc Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñëpp ay génn.
Te dara du manqué ci penc bi. Loo soxla rek.
Moom lu ne fay am. Lu ne.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Maanaam nit ñi dañuy lu waay am dana ko togg andi ko.
Indi ko, wallaay, ndeysaan.
Moo xam ci ndox wala ci naan ak lu mu mën a doon. Danañ ko indi ci penc mi, séddale ko. Maanaam loolu Tamit ci yuñ miin la nii di ko gis. Waaye lu yéeme yéeme la ci côté boobu.
Dëgg la, waaye taxawaay nag bu am solo bu ci daayira Muxaddamatul Xidma yor.
Waaw.
Te yow nga yor commission culturelle bi.
Waaw.
Ku fi ñëw daal da nga naan rek dañoo portale ni sëñ bi daan gàmmoo ca Njaareem, moom la ñuy gàmmoo ci jumaa ji. Loolu nan ngeen ko organisé, sëñ Abdoulaye?
Waaw, moo tax ma ne la dañ cee def ay gëstu yu xóot ba xam ne sëriñ bi nii la ko daa defee. Ñu ànd kook tamit ay borom xam ne ma ko wax, ñun ak daayira Rawdu Rayaahiin ñoo koy ànd. Waajale ko ci ay commission, ay sous commission yoo xam ne tey boo gisee njàng mi ak image yi ngay gis noonu, mi ngi ànd ak ñiy séddale alxuraan, ànd ak diiwaan yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko am nag moom. Diiwaanu salawaat, diiwaanul amdah, quraaniya, muxaddimatul xidma, yooyu yëpp day ànd ci biir njàng mi. Dana am ay écran yu mag yoo xam ne da ngay gis ne buñ dee wax atrillahumma qabrahul karim, danañ ko affiché ba ñëpp di ko mën a wax.
Wallaay, ñëpp di ko mën a wax.
Di ko mën a waxaale. Ni ki noonu ci biir séddale bi it amul benn façon bernde boo xam ne dañuy ànd ak gàmm gi ak njàng mi di ko def ba bët set ci organisation bi.
dana
Noonu lañ koy laytaay tamit waxtaanu diine woo xam ne at mu jot danañ xool ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ay jikkoom, ci ay qualité am. Waxtaan nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mën a muñam, ak ni mën a wakkirloo, ak ni mën a gouverner, ni mën a jiitee mbooloo. Yooyu yëpp li ñu bëgg mooy kilifa gu nekk, sëgam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu royukaay, nga mën a roy jikko yooyu ni meloon. Am na boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu doon jaxasoo waa këram la, muy njabootu boppam, muy ay ñoñam, ay àndoom. Loolu tamit dañ koy laytaaye programme bi. Nga xam ne mën nga ne 21h30 lay tàmbali, laytaaye ko am njàng sëñ Bolle Mbay, sëñ Cheikh Gueye Mayib. Bu demee ba 11h30 nag ñu indi waxtaanu diine woowu ba minuit et demi nag. Bu ko defee foofu nag njàng mooy tàmbali ba xataa matlahil fajri.
Nga xam ni ñetti xasida yi nga junj sànq.
Waaw, ñetti xasida yi suñ ko tàmbalee ak niñ ko gëstoo, dañ koo méngale ak barsan bi. Nga xam ne tey bu mu xaddimaat di jeex, nga xam ne moo ci gën a gudd, barsan buntub ñaan bi day Nga xam ne Waaw, buñ nee salaatu, asalaatu xayru mina nawmi, fekk xasida yépp jeex.
day yegsi. mu dëppoo gi bu ñu salaatu. Est-ce que macha
Bu ñu jullee ba noppi ñaan.
Ñaan, est-ce que
Loolu nag ay matuwaay yu ama ama am solo la daayira Muxaddamatul Xidma di jël ngir loola mën a am. Rawatina biñ duggee ci waxtu nawet. Waaw, maanaam nga xam ne gis nga ne gàmmu ci biir jumaa ji moom, Sëñ Abdou Xaadir moo waxoon ne buñ gàmmoo ci biir jumaa ji. Digal loolu lañ topp ba léegi. Ndax bëggut luy café wala dara.
Dëgg la, di ci tuuru, waaw.
Moo tax gàmmu ñu ko doon defee ci bitti. Moo tax léegi nga gis ne dañuy jël ay matuwaay ci baas bu rëy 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 boo xam ne day ànd ak ay palette ak climatiseur ak graisse yooyu yëpp. Muy jar lu seer. Ñu di ci dundale gàmm, guddi gàmm, dégager budget bu mag tamit.
Nga xam ni taw bi du ci indi benn gàllankoor.
Waaw, foofu nag moom wax dëgg mënuñu ci ñàkk a sant partenaire Muxaddamatul Xidma boo xam ne luñ bëgg ma nga ci, muy Sëriñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba.
Jàmbaar la waaw.
At yi yëpp daaw moo ko fay, bu ko fayut dana wax ku ko fay. Ren jii ak daaw, at yi jiitu yëpp, bi muy ñëw di indi baas dafa wax ne na ngeen ñu ñaanalal Sëriñ Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr, wallaay.
Waaw, di ku baax.
Jàmbaar la.
Di ko jàmbaare.
Nangu sonn ci diine.
Ku nangoo sonn ci diine. Ren jii Sëriñ Basiiru lijjantiwaat na ko, waaye ne ma démb rek la ma woone ma maa ngi nii ci Sëriñ Tahirou Sarr, nee na mooy def baas bi.
Est-ce que
Ndax sagam gàmmu ga ñu gàmmoo ci Tuubaa dal te Sëriñ Muntaxa di fa kii dal, du bàyyi benn taalibe bi Sëriñ Tuubaa du ko bàyyee kenn.
Wallaay.
Am na taalibe yu ko man.
Bëgg lu baax, wallaay, ci lu wér.
Ablaye Dia, xam nga ne loxoom du jóg mukk ci jumaa ji.
Wallaay, sëñ Ablaye Dia moom Dëgg la, wallaay.
Waaye fii ne Sëriñ Tahirou Sarr moom dane moom du ko bàyyee kenn.
Wallaay, wallaay.
Def ko te loolu bu amee ci taxawaayu Sëriñ Basiiru Mbàkke Xaadim Awa Ba. Noonu la demee ci lépp loo xam ne mooy berne yañ fay def ak yëpp, bokki taalibe yi rek ñoo koy indi.
Dëgg la.
Nga xam ne budget bu mag a mag la boo xam ne danañ ko dégager ngir dundal guddi gi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ndigalul Seex Muntaxa, te Sëriñ Muntaxa nag loxoom moo cay jiitu. Moo cay jiitu ci def-def, ci ñaanam ak ci teewaayam. Ci teewaayam. Loolu kon nosin wi ak organisation bi noonu lay demee ci biir. Loolu nag terewut tamit mu ànd ak fexe ba teggin yi war ñu sàmmoonteeg moom. Dafay am solo.
Lool.
Ndax ku ñëw ci guddi gu mel noonu di wut si lu baax, war ngaa fexe ba raxas sa ndab ba mu set. Te boo ñëwee nga fexe ba ndab li bu mu karaj.
Boo koy jëfandikoo doo daj loo buggut.
Dëgg la.
Loola mooy nga teewlu yéene ci sa xol. Maanaam lu baax boo cay dem, da nga koy yéene, bu ko kenn fàtte. Soo ñëwee nga moytu jaxasoo góor ak jigéen. Nga sol lu yiw tamit bu dee góor, nga sol lu yiw bu dee jigéen. Te fexe ba boo ñëwee bul nekk ci ay mbóorente, fexeel ba nekk ca lu lay jariñ.
Te loolu occasion la sax ak liggéey bi am ci jumaa ji nii.
Waaw waaw.
Ndax sow bi da daan jël mbooloo mu baree bare. Occasion la ngeen waxtaan. Dànkaafu nit ñi, jigéen ñi am fu ñuy féete, góor ñi noonu.
Waaw, ñu xam ne Ñu xam ne guddi guñ la wax ne la dafa barkeel, def ca lu baax, nga xam ne dañ koy ful.
Ndax loolu sëñ bi da ko ci daan taamu lool.
Noonu nga war a moytoo tamit di ca def bàkkaar wala nga cay def.
Waaw, noonu lay fuloo de, wallaay.
Méngoowut ak lu suñu borom bëgg. Nga xam ne barab bi gën naa xat. Kon nañ fexe ba ña fa nekk ñu gën a moytu jaxasoo bi, di jàppalanteeg ñi nga xam ne ñoo yor loolu.
Fun la jëlaat ju kii rek nga jubal fa.
Rek nga jëm fa.
Nga jëm fa, waaw.
Boo yoree ñam tamit di ko indi, nga fexe ba jokkoog ñi Te bañ koo séddaleel sa bopp muy taqal barab bi.
Jokkoog ñoom, dëgg la. Dëgg la.
Loolu tamit mën naa xaw a ñàkk a sellal jëf. Wala su fa dara taqee it, nga gëm ne yow da nga ko war a setal.
Setal.
Moo gën famille bu ñëw gàmm ba noppi fañ nekkoon taq rip.
Dana Te ci jumaa, dëgg la, wallaay.
Loolu kon am na luñ bàyyi. Am na luñ bàyyi ci loo xam ne warta am. Kon teggin yi dañ ko war a sàmmonteel bu baax a baax a baax. Te tolloole ko ak ñaan bi sëriñ bi ñaan te dànkaaful ci. Wa man faxal li kulli haadin muslimi wa madfahan
Kulli haadin mujrimi. Est-ce que wallaay, waliyaasu billaahi, waliyaasu billaahi, wallaay.
Xam ne da nga fetteerlu. Yow daal buñ la orienté doo nangu. Luñ la def loo nga def, waaye defal sa bopp rek moo lay gënal. Loolu sëriñ bi wax na ne képp ku mel noonu na Tuubaa doon ab pakk ci yow. Loolu kon Yàlla nañ ci Yàlla
Amin, amin, amin. Muy lu am solo, Cheikh Abdoul Ahad, bég nañ lool ci leeral bi nga xam ni leeral nañ ko diggante Cheikhul Khadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg, ak guddi gu màgg gi nga xam ni moom la ñuy séenu ci weer wu màgg wi nga xam ni incha Allah suba la gaaw, mooy benn fan bi. Dégg nañu itam ni ko sëñ bi fonke woon ak xasida yi nga xam ne da ko jagleeloon. Rabbi awal yi moom foo ko déggee rek xamal ni moom la koy tënkee. Yow mawlidi aza yi foo ko dégg nga xam ne diiwaan la moom it. Yow mawlidi aza am na ci yoo xam ne sax da ciy yokk ama nangam, waaw, atum sàngam la ko def, ni nga ko doon leerale léegi. Loolu bokkul ak nag xasida yi nga xam ni moom ni ko moom lañ ko doon dundale, rawaate na ñetti sàll yi nga xam ni sëñ Abdou Khadir da ci daan soññi bu baax a baax, jësu mooy boobu mu xaddamaat, sëñ Modou Moustapha daan na ci yokk mimiya ma ngoog ak barsani yu barsan juub yi nga xam ni leeral nga ko léegi, nga xam ni moom it mi ngi yokk saa yu nekk yiw ki nga xam ni moom moo defoon liggéey bu màgg boobu. Bu ma demee Tiwaawan loolu laay wax, dama naan ki def burdu bi, xoola yiw bi ko Seydi El Hadji Malick di yokk saa su nekk, ndax bu ñu tàmbalee benn fan bi ba 10 fan ya, burdu bi 10 bunt yi mu doon moom la ñuy waajale gàmmu gi ca Tiwaawan. Gis-gis yooyu la ñu sell ñu baax ñooñu amoon ci bés bi nga xam ni mooy bésuk ganek àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag, sëñ Abdou, fi ñuy jeexale mooy léegi jullit bi bu dundalee guddi googu, déglu ci waxtaan yi nga xam ne wax nga ko léegi, lan la ci war a jàngate nag, jàngat bi nga xam ne moom la ñu war a am ci gàmmu?
Waaw, sëriñ Abdou Khadir, liñ war a jàngate ci dundal guddi gàmm, man jàpp naa ne li ci ëpp solo mooy jullit bi ñëw di dundal guddi gàmm mu roy ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ak fàttaliku ci jikko yu tedd yi nga xam ne saxaaba yi mu àndaloon am nañ ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jikko yu tedd yi, ndax di ko alxuraan taggee: walaw kunta fassan xalidal qalbi lan fadu min xawlik. Bu fekkoon ne sa xol dafa xat wala yaatuwoo dënn, nit ñi duñ la ñemee nii wala duñ la jegee nii. Nga xool tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu digal ñu dundal guddi gi, jikko yim ko tagge nga am ko. Lu mel ne boo demee ci bu xaddimaat ni ma la ko waxee léegi, nga xam ne dafay mel ne sëriñ bi bi mu koy woyee gànnaar dafa xool ñoom tamit seen niveau niñ mel, mu taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu ci rabbinu ba noppi tagge ko wa innaka la ala xuluqin azim. Bayit wu Araf wu nekk mu indi ci 12 bayit. Waaye am na bayit wu ma ci neex woo xam ne sëriñ bi dafa jàkkaarloo Yonent bi sallam, waxe ko noo xam ne sëriñ bi lu yéeme la, muy labista thiyaabal majdi wal fadli wal xula wa fiika min al axlaaqi ma ahjasal kulla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su tedd nga doonoon mbalaan mu ñuy sol, ma xam ne yow sol nga ko. Te jot na la sëkk. Te ci yow la yam képp. Ngëneel bu doon yére bu ñuy sol, yaa ko sol, te yow ci yow la yam képp. Ak kawe bu doon yére bu ñuy sol wala bu ñuy natt, yaa ko moom. Ne ko wa fiika min al axlaaq, li nekk ci yow ci ay jikkoy tedd nge lottal na képp kuy mbindeef. Loolu sëñ bi kon nit ki war naa fexe ba jikko yooyu sëriñ bi tagge Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbaax ak ci ngëneel ak ci kawe, nga fexe ba nam na ba ci li sëñ Saliou doon wax naan fa taqullaa mastataxtum, moom ku ne mën na ko, xaqa tuqaati yi xëy na moo jafe. Waaye kon déggoon naa sëñ Moodu Abdou Xaadir daa ko wax ne ku sa bàyyi di gaynde, boo dul gaynde it war nga léeg-léeg ngay xonqal say bët.
Xonqali bët, wallaay.
Xonqali bët ba niroog gaynde.
Est-ce que
Kon jullit bi, guddi gàmmu lim ko war a jariñ bu ca jógee mu def ko ab yóbbal mooy roy jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fexe ba tegu ci ak mbaax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuy baax moo la gën a baax.
Wallaay.
Ndax koo xam ne sunu borom nee na la jéggal naa la sa bakkaar yi jiitu ak yi mujj, ba noppi nga gën a yokk sa jaamu Yàlla, ba sunu ndey Aysa di ko yërëm ci ne ko: "Waaw, yow xanaa sunu borom waxu la lii?" Mu ne ko: "Aha kay, waaye afala akuna abdan shakura."
Wallaay, wallaay.
Damay doon jaam buy sant. Kon kooku lu nit kawe kawe, kon sa digganteeg sa boroom ci jaamu ko, war nga cee roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi gi.
Gis ak humilité bi mu amoon ci saxaaba yi.
Waaw, léegi nag boo ñëwee tamit ci digganteem ak saxaaba yi ci ab jaxasoo, te loolu muy dundiinu àddina, te loolu la ñu war a jariñ ñun. Muy nga gis boo ñëwee ci digganteem ak saxaaba yi, muy kilifa goo xam ne sunu borom da koo tànn gënale ko ci mbindeef yépp, waaye teewul léeg-léeg mu wax xalaat bàyyi ko sukkandiku ci beneen xalaat. Muy xare am na, mu joxe benn xalaat, am benn saxaaba yi ne ko: "Lii de bu fekkee xalaat sa borom la ko digal wala xalaat la?" Mu ne ko: "Xalaat la." Mu ne ko: "Teema am naa benn xalaat man. Du jar ñëw ci kii bi." Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ban xalaat la?" Mu wax ko, mu ne ko: "Ah, loolu kat moo gën." Mooy ndax fi ñu ñëwoon dal ci xare Badar sori na teen yi, teen yi ñu naane. Bi ko saxaaba bi waxee lu ko fii jàpp naa ne du barab, nañ ñëw ci wetu teen yi, ñun dox seen diggante ak ñoom, mën a wëgg naan. Buñ noppee Gën leen jekku, nga xam ne ñii duñu agsi.
gën leen jekku.
Yonent bi ne xalaat boobu moo gën, daal di jëfe loolu. Tamit léeg-léeg nga gis koo xam ne day jiite sax mbooloo, wala mu jiite daayira rek, wala mu jiite dara, wala mu jiite sax kilifteefuk àddina. Kon képp koo xam ne daal li tàmbalee ci njiitum réew ba ci suuf, war ngay nangu xalaat yi la sa conseil yi di jox, wala xalaat yi nga xam ne say àndandoo dañ la ko jox, ndax léeg-léeg ñu gën a jub say xalaat, waaye bul am rëyu wàcc ba tolloog ñoom ngir jël xalaat boobu. Sa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a rëy ñëpp te ni ko doon tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeebutoon xalaati ay waa këram.
Ba ci ay soxnaam.
Ay soxnaam. Ndax fi ñuy wax accord muy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem Makka, te yéefar yi ne ko tey doo mën a dugg, dañuy signé ay contrat. Booba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu xaw a, Yonent bi ne leen rey leen seeni xar te watu, tañ dem ba beneen yoon, ñu xaw koo yeex a def. Yonent bi ba wax ne ba Yonent bi jàpp ne sax dañoo deful ndigalam. Waaye benn soxnaam bi mu àndaloon moo ne ko saxaaba yi luñ la gis nga def danañ la roy. Yow génnal rek nga rey sam xar te watu. Yonent bi wérante wut ci loolu, sallallahu alayhi wa sallam, génn rey xaram watu, saxaaba yëpp daan ne ah, sallallahu alayhi wa sallam kat def na, ñoom ñëpp ñu daal di Ñu daal di koy topp.
Ñëpp day def, wallaay.
Loolu tamit man nga maanaam kuy ndaw tamit sëñ bi ci pas-pas, li tax sëriñ bi daan wax naan yéen taalibe yi, saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Loolu li ko waraloon mooy guddi Yonent bi sallam, taalib bu nekk war naa roy saxaaba yi ci pas-pas. Muy li leen Yonent bi jaraloon ci bëgg ko ak sopp ko ak mbaax ak nangoo joxe seen alal ak seen bakkan. Waaw, mën nañoo Wax benn saxaabi boo xam ne jeune la woon, waxambaane la woon. Loolu sim li tax ma koy nettali mooy lu jafe la nag. Muy benn waxambaane boo xam ne ci xare Uhud, maanaa bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote ñi war a dem, fekk na mu am soxna suñ koy doog a jox.
Ndeysaan.
Yàlla dogal ñu jébbal ko ko. Mu dégg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na, mu jóg dem ànd ca xare ba. Sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yàlla dogal ca xareb Uhud Ca la des.
ca la des.
Ñu wax ne biñ ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk fi bi ñuy wër ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, ba fekk ko, dafa fekk foofu taa ak ndox. Saxaaba yi mi ngi tudd Ansala, Ansala Ibnu Abi Amir. Ñu tudde ko woon xasilal malaika. Ndax mi ngi saxit ci xaswatu Uhud. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu ngeen gisee ndox mi bëri fees dell de, mooy moom bi muy jóg di xare ji dafa fekk mu amee janaaba. Waaye dégg na woote bi rek mu wuy ji Yàlla ñëw tax. Moo tax bi mu génnee àddina, malaayka yi ñoo ko doon sang.
Ko sangal seen bopp.
Ngir dugal ko àjjana.
Est-ce que ndax pas-pas bi.
Ndax pas-pas bi loolu tamit sëñ bi. Kon képp koo xam ne ndaw nga, lislaam war naa laa jaral. Waaye diine war na laa jaral ba tax bu waxtu yi ñu war a jaamu Yàlla jotee, donte nelaw yum la fekk lu mu neex neex, War nga koo bàyyi dem julli ji.
nga bàyyi lépp.
Looy def tamit, soxla yoo mën a nekk, bu julli jotee nga bàyyi ko dem julli. Ndax saxaaba bi newoon ci soxnaam te boobu mi ngi ci bànneex, mu bàyyi ko wan ko ginnaaw dem saxiidi. Loolu tamit luñ war a roy la ci jikko yu mel noonu ci gàmm. Waaye waruñoo ñëw rek noonu dajaloo noonu te amul jàngat yooyu yoo xam ne waras na ko cee jàngat.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Abdou, maanaam santaat bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kàddu yi am na solo lool, soññe bi itam am na solo lool, ndax dëgg la, ñëw gàmmu baax na lool, kawe na lool, waaye nag jàngat ci itam ni nga xam ni noonu la saxaaba yi doon dundee ak sallallahu alayhi wa sallam, lu ci am solo la. Kon santaat bu baax rek, doyaluñu, waaye waxtu wi moo ñu dab. Santaat bu baax ñi nga xam ne ñi ngi doon topp waxtaan wi, waaye sant itam jëm yi nga xam ne saa su nekk ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, waaye diñ ci jàppale, diñ ci taxaw bu baax a baax. Tàmbalee ko ci soxna Muminatu Kebe bu Alaaji Babacar Kebe Njuga ak borom këram sëñ Ablaye Tage mu sëñ Saliou, moom it di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax. Di ziar itam njabootu sëñ Saliou gi yëpp, sëñ Moussa Niang mi nga xam ni jóge na fi. Sëñ Moussa Niang, ku nekk xamoon digganteem ak waa kër sëñ Saliou, waaye taxaw bi nga xam ne ak fi mu féete woon sëñ Saliou ci nekkam. Kon ñu ngi koy jaale Cheikh Mohamad Bachir mi nga xam ni mooy tey jii mooy jëmmi sëñ Saliou ci kaw suuf, di ko jaale itam Cheikh Mamadul Muntaxa mi kilifa yoon wi yëpp, di ko jaale mboolem njabootu sëñ Touba gi, ndax taxawaay bi nga xam ni amoon na ko ci kër sëñ Saliou. Di ko jaale ndongo yëpp itam, tàmbale ko ci sëñ Maxtaar Jaxate, ñoom sëñ Góora Jeey ak sëñ Baara Dem, ñooñu ñëpp bokk taalibeem yooyu mu nekk ndooloon ci biir kër sëriñ Saliou. Ñu ngi koy jaalewaat baax sëñ Ablaye Tage, ndax xamoon na ni bu baax digganteem ak moom. Di siyaare bu baax sëñ Ablaye Dia, sëñ Ablaye mi ngi koy tudd léegi, taxawaayam ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Moom membre bu mag la ci daayira Muxaddamatul Xidma, ndax taxawaay bi nga xam ni mi ngi ko ciy am. Waaye loolu yëpp itam wëlbatikuwaat santaat ci itam bu baax sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Xaadim Awa Ba, moom it gis nañu taxawaay bi mu am ci daayira Muxaddamatul Xidma, waaye fonk gi nga xam ni itam fonk naka liggéeyu sëriñ Tuubaa bi, ba lu mu ci mën dana ko defal boppam, lu mu ci mënul itam dana seet ci xaritam yi, ci nitam yi, mu def loo leen ko. Tudd nga léegi sëñ Tahirou Sarr, noonu nga mën a tuddee ku mel na sëñ Racine Sy ak ñu mel noonu, nga xam ni bu jëree mu poñe leen sax ne dana leen poñe leen def leen ci liggéey bi. Sëñ Moustapha Sow, waaw, ma ngoog, jëlal micro bi, waaw.
Sëñ Moustapha Sow Moom ñu ngi koy ñaanal.
ku mel na sëñ Moustapha Sow.
Fu mu mën a nekk it, jafe-jafe yu mën a am, suñu borom teggi ko.
Ma ngoog, amiin, amiin.
Gàmmu gi moom it sëñ Bass sasir na ko ci ba tey.
Wallaay ndeysaan, mu ciy jëf.
Mu jaayante baas boobu noonu.
Wallaay, wallaay.
Waaw, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko fàttali quoi.
Wallaay, sëñ Cheikh Amar noonu la ko daan kiiwee, gis ngeen liggéey yu mu daan taxaw ci jumaa jeeg yooyu yëpp. Moog sëñ Bass, sëñ Abdou Samad.
Ku mel ne sëñ Souley Diagne tamit.
Baye Souley Diagne.
Souley Diagne moom it ku jàmbaare la ci Muxaddamatul Xidma ak jumaa ji, waaw.
Waaw, moom, waaw, ba ci sunu jëmm yi. Ajuma bi weesu rek ñu ngi waxtaane projet bii nga xam ne moom la am, muy daara ji muy gën a yaatal. Yàlla na ko ci sunu borom taxawu ba mu am ci lu kawe njortam. Waaw, sant bu baax sëñ Amadou Diagne Fojeka.
Suñu doomu ndey boobu nga xam ni tey jii sax fa lañ bëggoon defee émission bi, waaye mujj gi ñu ni nañ ko defee fii kër Buur Sine. Di sant bu baax professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf, moom it ci taxawaayam. Di sant itam ki nga xam ni mooy borom kër gi di Soxna May mu sëñ Abol Baraka moom Cheikh Mohamad Fadal. Soxna May nga xam ni yaatuwaayam ak mbaaxam ak bëgg nitam moo waral ñu yaatu, am yaatuwaay bii nga xam ne am nañ ko fii ci kër Buur Sine. Yàlla na ko Yàlla gën a jubaleeg borom këram professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf. Yàlla mottali yéenam itam ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Sëñ Pape Mor Lissa Ndiaye moom it ca Mbacke Bawol, jërëjëf Mbacke. Moom ñoom it ku nekk xam na seen diggante gàmmu, ndax sëñ bi wax na ni daan na wax naan ñett yi tax na mu bëgg Mbacke, muy fa la gën a àddina, gàmmu gi sëñ Ablaat doon leeral sànq itam. Mel na ni fa la ko jëkk defee.
Waaw, moom it suñu xarit la tey. Doom la woon ci suñu waajur Serigne Thierno.
Wallaay.
Kenn ku ne xam ne digganteem ak Serigne Khadim Bousso.
Ma ngoog, wallaay, sëñ Pape Mor Lissa Ndiaye, waaw, ma ngoog, ma ngoog, jàmbaar la lool, wallaay ndeysaan. Ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Sam itam ñu ngi koy ziar, sëñ Sam Bousso koy ziar, di ziar soxna Njaxat ak mboolem njaboot gi, di leen ñaanal bu baax a baax, ziar bu baax ba tudd nga léegi Baye Souley Diagne, moom it di ko ñaanal bu baax, Yàlla mottali yéeneem bu baax a baax. Sëñ Makhtar Diaw ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak mboolem waa Ndar gépp. Sëñ Ablaye Khadim Sarr, daayiratul Mubaraka li ahlil Khadim bila musharaka, ñoom it ñu ngi waajal gàmmu gi foofu ca kër Baye koñu Baye Ngaari Fall ca Looda. Waaw, noonu lañ koy defee itam ci gox yu bare bare, sundoo nekk gend rek sanc baak dëkk yooyu, gox yooyu yëpp dañ fay dundal li nga xam ni mooy mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal ñëpp, santaat ñëpp, jox kàddu gi ca sëñ Ablaat mu tëj. Santaat bu baax itam sëñ bi nga ñaanee itam sëñ Jili Bousso ak sëñ Omar, ñoom nga xam ni xàmmewuñu Samadiya ak TFM. Bu ma nekkee fii Touba, maak ñoom ñooy ànd ak liggéey bi ak sëñ Talla Samb.
Waaw, léegi nag xanaa ñu tàmbalee ko ci sëriñ Abdou Samad.
Waaw.
Sëriñ Soxna.
Waaw, wallaay.
Nuyu ko, ñaanal ko moom it ci pastéefam.
Wallaay, ak taxawaayam.
Taxawaayam ci yoon wi ak wane njàngaleem sëriñ bi. Nañu sant sëriñ Abdou Khadir ak sunu cameraman bi ak technicien yëpp. Xanaa li ñuy tëjee rek mooy soññu membre yi daayira Muxaddamatul Xidma yëpp, ci njiitul sëriñ Afia Bousso ak mbooloo mi yëpp, ci ñu waajal gàmm gi ci jaayante ak waajal ko ci nosu ak organisé wu. Moo xam ñu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di soññ ñoom ñëpp. Di ko teg ci loxol sëriñ Assane Diop mi nga xam ne mooy coordonnateur u diaspora bi. Di nuyu tamit sëriñ Mafari Ndiaye mi coordonnateur Afrique, waaye Muxaddamatul Xidma bu Amérique. Fondation.
Te ñoom ñëppay gàmmu. Kër Sëñ Tuubaa yi ci bitim réew yëpp dañ fay gàmm.
Ñëppay gàmm, ñëppay gàmm.
Gàmmu yu xumb sax.
Muxaddamatul Xidma, fondation Muxaddamatul Amérique, muy sëñ Amsatou Lam, sëñ Cheikh John ñoom. Boo moom gis nga léegi sax man ba Canada. Am na ay nit ñoo xam ne dañ lay woo di la yónnee ngir nga wax leen format bi.
Ñu koy doxalee.
Di Touba di gàmmoo. Defal naa ko waa Canada daaw, defal ko waa Angleterre.
Est-ce que wallaay.
Bristol ba Londres wala yeneen dëkk yi yëpp.
Nga xam ne
léegi dañoo bëgg di gàmmoo ni Touba Waaw, loolu Mooy ndigalu sëriñ bi.
ni Touba di gàmmoo. tamit loolu mooy ndigalu sëñ bi. Wallaay wallaay.
Sëriñ bi daa defee.
Macha Allah.
Kon ñi ngi soññ ñëpp, di soññ jullit yëpp.
Jërëjëf.
Suñu borom def ñu àgg ci ak jàmm.
Amin, amin.
Te am ci tawfeex ju raw dañ ko daa am. Ci darajay Xaadimu Rasul.
Amiin.
Suñu borom yàggal fi Cheikh Amadou Muntaxa.
Amiin.
Te def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Ju ànd ak njariñ. Def fi am koom.
Amiin.
Musal tamit ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ba suñu borom aar leen ba liñ bëgg ci réew mi, ndax buñ ko defee njariñul ñëpp.
Amiin. Wallaay wallaay, dëgg la, wallaay.
Nañu ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, mi ngi noonu, spécial bi ñu defoon tey jii ngir waajale ko guddi gu màgg gu tedd googu nga xam ni moom la ñuy waajal incha Allah suba la benn fan, kon 25 ci weeru wi ñu nekk di août, wala dëppoo guddi 12 ci rabiul awal, moom la ñuy war a dundal incha Allah, mën naa ne ci àddina bi yëpp. Waaw, kon nag ñu gën ko waajal bu baax a baax, santaat leen, gërëmaat leen bu baax a baax. Zidne yaa fataaxu kulla yawmin sahadatan wa bi bashir xamri. Sëñ bi Abdoulaye ñaanal.